Lii bu ma doon sama sago, nga bàyyi ba ñaar ñi ko seq génn, ñu waxtaan ceeg ñoom. Mais bi Ousmane génnee ak président, biñ leen ko waxee, dañ koo dindi ba mu set. Kon Samba Ndiaye mu ñëw dugg ci biir, bañ bàyyi ko ba ci biir jamono bi te teg nañ ko. Dama jàpp ne ñu fexe ba président jékki-jékki jëlee ko fi, leneen la, parce que loolu mooy li gën a ñaaw ak yooyu. Nañu focus ci li des ci campagne bi, def li ñu def ba jamono neex. Comme koo xam ne ñi ngi wax naan épinglé nañ kook nañ nangam ak nangam. Waaw, loolu kay yomb naa rek. Léegi nag bu ma doon moom, ma teel a tekki samay jàjji bala ñu ma koo dindil, parce que comme ñu ngi la koy wax affaire yi tamit. Beneen bi mooy fu mu taxawati tey bokk ci nangam, gone yi mën nañ koo yuuxoo, ah, parce que kenn moomu leen fii nii, kenn moomul patriote yi. Parce que looloo tax nag lépp looy def, boo leen ni lebal, nga lebal leen lu baax. Loolu moo ci wax, maanaam dootoo waxati ci mbooloo. Loolu ëpp naa def.
Merci beaucoup Saa Wolof. Alors Pathé, ci yow laa yegg si par rapport ak hier la déclaration du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Wax na, def na déclaration, am na lu mu wax ci élection yi, waaye tamit ñëwaat na ci question yoo xam te ne posé nañu ko. Bi ci njëkk bokk ci lu soxal coowal Bougane Gueye Dany, beneen bi bu Samba Ndiaye, beneen bi itam ci wàllu campagne bi ak ñi mu dirigé ñu nekk ci administration bi. Mais lépp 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 rek, nooy jàngatee li nga xam te ne ni moom mooy la déclaration du président Bassirou Diomaye Diakhar?
Waa Jibi, man de démb, wax dëgg Yàlla, déclaration président de la République daf ma gën a rassuré.
Nu mu la rassuré?
Parce que Jibi, démb dama gis un homme structuré. Maanaam nit koo xam ne maanaam njiit, xam nga njiit, démb moom laa gis. Parce que Jibi, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est une institution.
Oui.
C'est un patrimoine national. Maanaam nga bokk Pastef ak bokkoo Pastef, maanaam ñëpp moo ñu yilif te ñëpp ay njabootam lañ. Man démb discours boobu laa gis. Moo tax démb dama kontaan. Parce que xam nga tax ma kontaan? Parce que président de la République, premier discours am ba mu jëlee réew mi, discours de réconciliation la woote. Réew mënuñu ko defar te jàmm amul. Mënuñu defar réew te ñuy reyante ñun suñu biir. Te président de la République démb dafa ñëwaat si loolu. Booy wax mu ngi naan Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy président parti bi, moom wax na ne ñi nga xam ne tooñoon nañ ko, moom jéggal na leen.
Mais bi mu nee jéggal na leen it, booy yi ñu ngi naan ko jéggale wu.
Waaw, mais xam nga moom si boppam, moom mi nga xam ne moom lañ tooñ. Moom nee na jéggal na leen. Te président de la République, Jibi, non, démb dama kontaan ci discours bi. Xamul tax? Jibi, président de la République dañ ko wax ne ko gis nañ ne militants yi dañu xaw a yëngu, et cetera et cetera. Mu ne leen mais loolu c'est tout à fait normal. Man maay kan ba kenn du ma critiquer su ma tegee ay décision? Loolu muy wax bu am solo. Maanaam xam nga loolu mooy lan? Loolu mooy ku yaatu dënn, loolu mooy humilité, maanaam dafa humble. Parce que toute décision est susceptible d'être critiquée. Maanaam patriotes yi démb, militants yi dañ def lu am solo, mooy maanaam président jël na décision, ñoom d'accorduñ ci, wane nañ ne d'accorduñ ci ba président yëg ko. Waaye foog ñu xam benn affaire. Man dafa am loo xam ne daf ma ci métti. Mooy lan? Mooy ñi nga xam ne dañoo am ay responsabilité, ñi génn di ci wax. Xam nga tax loolu mooy métti, ji bi? Parce que ñooñu amoon nañ yeneen voies et moyens yoo xam ne war nañ ko waxee président ba président jot si. Maanaam ñooñu ñoo waroon pour man sax dëfal maanaam militants yi ak patriotes yi, nga xam ne bu ko defee ñoom en interne dinañ wax ak président ba président yëg ko. Mais Ousmane Sonko muy président parti, nit ñi foog ñu def différence bi. Ousmane Sonko ba muy waxal ay militants am la gis ñu mer, mu defal leen, wax ak ñoom. Mais président de la République ba muy wax, maanaam moom sénégalais yépp a taxoon muy wax. C'est-à-dire moom moo njaboote militant Pastef yi ak ñi nga xam ne voteluñ ko. Démb ci discours am mu ngi wax loolu. Mooy maanaam ñi ma votel ak ñi ma votelul yépp maa leen yilif. Kon moom buy wax day nekk au-dessus de la mêlée. Maanaam moom day taxawee taxawu père de la nation. Te démb pour man loolu la taxawee, mooy maanaam discours bu am solo. Ba muy wax ci affaire Samba Ndiaye, mais lu mu wax tamit nit ñi foog ñu nangul ko ko. Te loolu pour man mooy yoon te mooy dëgg. Maanaam Samba Ndiaye, man nekkuma fii pour nekk avocat, man xaw ma ko. Mais Samba Ndiaye, xam nga ba muy ñëw ci coalition bi, c'est avant les élections. Maanaam boobu élections yi jotagul, maanaam mu dugg ci coalition bi. Kon kooku ci Diomaye président la demee, nekkul koo xam ne dafa bàyyi ba président de la République jël réew mi, moom mu soog a ñëw dugg ci. Nit yi tamit foog ñu xam loolu. Maanaam moom ba muy ñëw avant la ñëw. Wax dëgg Yàlla, nit ñi foo ñu xam loolu. Te aussi patriotes yi, man dama leen ni wax benn affaire. Gis nga lenn dafa am. Gis nga président de la République, maanaam wax na ko te bañul critiquer. Mais gis nga Ñoom dama leen wax benn affaire pour ñu bàyyi ko xel. Dañu war a jàpp ne actuellement nii, le président de la République, c'est un patrimoine national. Maanaam nekkatul président Pastef kese, c'est le président de tous les Sénégalais. C'est-à-dire décision yu muy jël, maanaam day engagé Sénégalais yëpp. Comprendre nga? Maanaam mu wax discours boo xam ne man dama si kontaan, parce que man dama ne non, président fi mu ko doon xaaree fële fële, maanaam un homme structuré koo xam ne ñëw na, nangu na critique yi. Moom taxaw na fi wax ne dama leen di déglu, boo ma critiquer.
Même opposition.
Yooyu yëpp dama Waaw, même opposition bu ma critiquer dama koy bàyyi xel. Kon kooku bañul critique. Mais nga gis ay manipulation yoo, ay manipulateurs yoo xam ne naan moo Sonko yu mel noonu. Ñoom ñaar, pour man, ñoo nekk xool si même longueur d'onde lañ nekk, maanaam ci sens bu ñu nekkee.
Macha Allah.
Ba pare jibi mooy ñëw si wàllum Bougane bi, lu mu si wax.
Acca, Très rapide.
Président ñaanal ko.
Mais Bougane bi kay dafa mérité ñu ñu taxaw ci quoi.
Ma Mais loolu jibi, loolu dañ si war a taxaw. Mu ñaanal ko ne ko yàlla na génn si xat-xat yi, dellu si njabootam. Mais président de la République, xam man Diomaye Faye, kii Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man bu fekkoon ne kii Bougane dañ ko jàpp ngir offense au chef de l'État sax ma mën a wax. Mais lan nañ ko jàppee? Refus d'obtempérer. Maanaam gendarme moo leen ne taxawal, yow nga ne da nga doo taxaw, doo exécuter. Mais Bougane Gueye Dany, loolu lañ ko toppee, mais toppee wuñ koy offense chef de l'État wala yu mel noonu. Te président de la République wax na ko, man sama yoon nekkul si yoon, mais maa ngi koy ñaanal, man maa ngi koy ñaanal, maanaam si li mu nekk nii, xat-xat yi mu jóge si, dellu si njabootam. Te jibi damay lancer message, foofu laay tëjee si wax bi. Patriotes yi, militants yi, ma leen wax ne président de la République nañ ko def confiance. Wallahi, man mi ko côtoyé xam ko, c'est un homme structuré. Maam nit la koo xam ne man mi nekkoon ancien étudiant maa la ko mun a wax. Te loolu chaque jour dama koy répéter. Daf ma may 10 en deuxième semestre, ñu ànd si couloir bi di dox, ma ne ko: "Président, 10 nga ma laal." Mu ne ma: "Thiombane, c'est parce que tu mérites 10." Pour vous dire que maanaam moom nit la koo xam ne nii la mel. Kii nga xam ne dañ ko nommé tey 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 tey, xam nga Cour des comptes ak xaw ma ñaan rapport da ko épinglé et cetera. Tey jii bu ko rapport yi toppoon, day bàyyi yoon def liggéeyam. Bu fekkee yoon da koy teg daan, mu teg ko daan. C'est-à-dire foog ñu def leen confiance, xam ne ñi ñu jiite nii ay nit lañ yoo xam ne c'est des personnes animées de bonne foi. Ñu def leen confiance. Maanaam ñoo ñi nga xam ne dañu am responsabilité, mooy ñi nga xam ne ay DG lañ, pour man ñoo am plus de retenue, parce que am na yoo xam ne ñoom si ñoom du waxu externe, mais mun nañ ko wax interne. Jibi daal, foofu laa tëjee si wax boobu, ñu gën a bàyyaat xel loolu.
Et c'est important, merci beaucoup. Ah, ci réponse yi mu joxe par rapport ak sujet yi ñu fa évoqué, bokk na ci ni kaaw ñi nga xamante ne ni moom mooy bu Bougane Gueye Dany. La réponse ndax satisfaire na la?
Waaw, boo ma ko mayee.
Ayca,
Bu fekkee ni ci affaire monsieur Ndiaye bi, réponse bi mu ci joxe rek.
Allez-y.
Ma kii ci rek.
Allez-y, allez-y.
Ay jàngat avant ma ñëw ci kiiwu Bougane bi ah.
Allez-y.
Ci kiiwu affaire monsieur Ndiaye bi, li ma ci njëkk a retenir d'abord mooy attitude du militant wu Pastef yi. Dafay wane ni politique Sénégal changé na de. Yéen ñiy def politique yi nekk ci làng ji, xam leen loolu de. Nit ñi dañ leen di yónni ba pare yàkkamti leen.
Di leen surveiller.
Di leen surveiller. Affaire complexe bi ñu nit ñi daan am ci autorités yi jeex na tàkk. Loolu la njëkk a wane. Beneen bi mooy Pastef dañoo wane ni ñun duñu ay fanatique comme ni leen gars yi daan tuddee. Ay fanatique leen. Ay taalibe Sonko lañ. Déedéet. Tant que Sonko mu ngi nekk ci yoon, ñu ngi ànd ak moom. Tant que Bassirou Diomaye Faye, monsieur le président, mu ngi nekk ci yoon, ñu ngi ànd ak moom. Mais ku ci wàcce ci yoon, ci ñoom.